Yàlla dogal nag yoon woowu ngay gis mu bàyyi ko Guinée ci Saatine di delsiwaat Xalwaar, bari na ay xew-xew yooy dégg ci jaar-jaari Cheikh Omar, yoon woowu ca la ko defe. Ci la jaare woon Gunjuur ci Gàmbi. Gunjuur dëkk la ci Gàmbi, dëkk la bu ñu xam léegi. Am na itam bërëb bu ñu wax, dégg nga, Bakaaw, moom it quartier la ci Banjul, ci boori fu ñu wax Fajara. Ñaari bërëb yi yépp Mawlaana Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu am na fa ay jeexital. Gunjur bi nag moo gën a siiw, waaye Faja bu Bakaaw bi it mu nga foofa ca wetu hôtel ba, ci wetu xabru Seer Mati Ba bu Tafsir Maba. Léegi nag moom Cheikh Omar al Fouti bi mu jógee Guinée ba jaar Gàmbi yegsi na Gunjur. Bi mu ñëwee Gunjur sax na fa ab diir di fa jaamu Yàlla. Bërëb ba mu toogoon, xeer wa mu nekkoon di fa jaamu Yàlla, Yàlla def na fa ay kéemaan yu baree bari. Bokk na ci bërëb boobu mu doon jaamoo Yàlla, nekk na maxallu ijaabati du'a, nekk na bërëbu nangu ñaan boo xam ne jamono bu ne da ngay gis nit ñi ñu nga fay jëkkante di dem di ziyaara ji ak di ñaan Yàlla, te bari na lu fa nit ñaan Yàlla nangul ko ko. Ci mujjantal gi Yàlla tànn na président bi fa nekkoon mu Yahya Jammeh, mu tabax fa jumaa ju rëy, defar bërëb bi ba mu jekk. Bërëb boobu ci Gunjur bokk na ci kéemaan ya fa nekk, tefesu géej googu xor ya fay génne, xor boo xool rek da ngay gis ñu bind ci turu yonentu Yàlla Muhammad, mbind mu leer nañ Muhammad. Man teg naa ci sama bët, jël ci lu mat 10 xor, xor bu ma xool rek ma fekk ci ñu bind ci Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ala kullin loolu kéemaan la ci karamay Cheikh Umarul Fuuti. Waaye nag def na ci kéemaan gu rëy ci biir Gunjur jamono yam fa nekkee, ndax dafa am ku mu ñaan ndox ne ko demal nga indil ma ndox ma jàpp. Fekk keroog nag am po dafa am Gunjur ñuy tëgg ay ndënd. Nit ñépp xam nga nit yi àdduna moom dañuy bëgg tëgg ak fecc. Nit ñi nag di dem ca poma di seetaani. Cheikh Omar bi mu joxee waa ji satala gi ne ko demal nga may ma ndox, damaa bëgg a jàpp. Waa ji dal di dem ba fee rek sànni satala gi, continuer dem ca poma. Cheikh Omar dal di xaar, dégg nga, ba mu xaaree nag ba mu yàgg mu xam ne waa ji daa sànni satalaam gi dem ca poma. Dégg nga, ca la ne ah, lii de yal na jural jàmm waa dëkk bi, yal na jural jàmm waa dëkk bi. Ñaari riwaaya am na. Am na ñu ne poma bañ ko nekkee di tëgg, bi nga xam ne Cheikh Omar mer na, kuy fecc ba bu yàggee rek maanaa doo yëg lu dul danga naan fàtt dal di daanu ci suuf. Noonu la mbir ma demee, noonu la mbir ma demee ba macha allahu poma dal di tas. Am ñu ne déedéet, ba ñu demee ca poma ba bët ba guddi jot, bañ tëddee, képp ku fekke woon pomi rek am na lu la jot, ñii faatu nañ, ñii am na lu leen jot. Loolu waraloon na ba sun jamono ji ñuy wax ak yéen, Gunjur kenn du fa tëgg ndënd, kenn du fa tëgg tabala, ndax saay suñ ko defee rek dina am balaa bu mag bu wàcc ci seen kaw. Gunjur googu macha allah bërëb la bu ñu xam. Waaye itam moom Cheikh Umarul Fuuti bokk na ci bërëb yi mu jaar. Bi mu bàyyi ko foofu ñëw na ci bërëb bu ñuy wax Ngapparu. Ngapparu ab dëkk la bu màgg boo xam ne mu ngi ci boori Mbuur. Taalibeem bu ñuy wax Moussa Jayna ba moom la àndaloon, Yàlla moom ko foofa. Ba ko Yàlla moomee foofa nag, moom Seydina Cheikh Umar mu mel ni ku nekk ci xaal. Yàlla dogal nag ci biir xeer yi ndox ball fa, ndox mooma ca la sange taalibeem boobu, ñu suul ko foofu. Teen boobu itam mu ngi doon teen bu ñu xam ci dëkk boobu nga xam ne moo di Ngapparu, teen bu barkeel la. Wa ala kulli xaalin, bàyyi na fa jaloore. Boo jógee foofu it, boo ñëwee ci dëkk bi ñuy wax Tubaab Jalaaw, moom itam dëkk la boo xam ne def na fa jaloore. Bi mu ñëwee ba Tubaab Jalaaw, dafa bëgg a jàpp. Bi mu bëggee jàpp, dégg nga, fi mu bëggoon a jàpp, bi mu ñëwee, ndoxum géej gi, géej gaa ngi bëmb, neexul a tànq. Mu toog ci aw xeer rek, xeer wa dal di ndox ne fa tàcc, dal di xar, mu jàpp ca ndox mooma. Ndox moomee fi mu balloon ci Tubaab Jalaaw, ba tey jii boo demee da ngay gis bu géej gi sànnee ay vague, vague yi day jaxasoo ak ndox mi, mais boo tànqee ci ndox mi, ndox mi nekk lu neex, nga tànq fee ndoxu géej gi nekk ndox mu naqari. Ba tey jii teen boobu ci Tubaab Jalaaw mu nga fa encore, nit ñi di fa dem di ziyaara ak itam di barkeelu ci ngëneeli Mawlana Cheikh Omar al Fouti. Loolu yépp ci kéemaan yi nga xam ne Yàlla feeñal na ko ci moom la, bi mu bàyyi ko Guinée di ñibbi Xalwaar, di waajal yoonu Makka. Ba mu jógee foofu nag, ci la jaaraale ci bërëb yu bari ba ni mu yeggee Saint-Louis. Bi mu yegsee Saint-Louis nag, muy Ndar, jëlee nañ ci sunu maam Ceerno Alxaaji Saidu Nuuru Taal radiyallahu anhu, mu ne bi Cheikh Omar ñëwee Saint-Louis, dafa wàcc ci kër ku ñuy wax Demba Taal bi Jóob. Mu ne benn bés nag, moom Cheikh Omar muy dem Get Ndar. Get Ndar nag maanaa quartier la ci Saint-Louis, mooy ci boor fi mool yi gën a bëree foofu ci Ndar. Bi mu rombee nag ci palaasu Faidherbe, mu dal di gis benn waay bu toog ci benn chaise, ci chaise yi nga xam ne moom lañ defoon ci jardin Faidherbe bi. Waaj ñu koy wax Malick Makumba. Fekk Cheikh Omar xamoon na Malick Makumba moomu ca Podor, mu nekkoon fa ab commerçant. Ba ko Cheikh Omar gisee rek ne: "Waaw, kii du Malick?" Mu ne ko: "Man la de." Cheikh Omar ne ko: "Ah, lu la indi fii?" Mu ne ko: "Ñun bu ñu demee ba ñàkk, amatuñ dara, dañuy del siwaat wéeru ci sunuy mbokk, dañuy ñibbi siwaat ci sunuy mbokk." Fekk nag Malick Makumba mu ngi yore ab téere. Cheikh Omar ne ko: "Téere bi nga yor lan la?" Mu ne ko: "Maa ngi yore téere bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat. Téere la boo xam ne Imaamul Jazuli moo ko taalif ci salaatu ala nabi." Mu ne ko: "Won ma téere bi." Nee na mu daal di koy jox téere bi. Ba mu ko joxee téere bi, Cheikh Omar daal di ubbi téere bi ba di ko fuyete ba gis benn bërëb. Mu ne ko: "Xoolal baat yi." Mu xool ko, mu ne ko: "Li tàmbalee léegi ba suba, boo baamtoo baat yi, nga di ko répété, di ko répété, insha Allah di nga gis Yàlla bett la ak ay xéewal." Malick Makumba moomu fanaana répété baat yooyu ko Cheikh Omar wax.
ci Dalaa'ilul Xayraat. Ba mu xëyee rek, Faidherbe ba ci boppam daal di koy woolu, ne ko armée bi dama ko xaaj, mais am na kuréel boo xam ne yow laa jiital ci ñoom, dégg nga, bu weer dee danaa la fay nangam. Mu nekk benn fonctionnaire. Ba loolu amee nag, mu ne ko itam am na ay magasin yoo xam ne yow laa ko dénk, loolu itam di nga ci am pay gu bokkul ak pay gi ngay am ci maanaa responsabilité biñ la jox ci armée bi. Xam nga kon la ko Cheikh Omar waxoon dikk na, Yàlla bett na ko ak xéewal. Ca la ne wax dëgg Yàlla, déggoon naa ne ji jàng Dalaa'ilul Xayraat dina régler problème, mais ndekete dafa am ab digg ci biir Dalaa'ilul Xayraat, fa la mbir ma gën a gaawe. Sonn naa, yàgg naa di ko jàng, mais ndekete yoo fii la njëriñ li nekk. Bam ñibbee këram nag, kooku moo siiwal mbiri Cheikh Omar ci Saint-Louis. Naka la loolu amee nag, mbiram dal di tasaaroo ci Saint-Louis, te booba Saint-Louis mooy capitale bi. Ci la nag waa Ndar xam maqaamam Cheikh Omar, ñu teral ko dayooy teraanga. Ba sax mujj gi bu nit faatoo dañuy xaar mu ñëw jiite néew bi pour ñu barkeelu ci moom. Wullu Muqdaad, ñu koy wax dur sekk wul Muqdaad, ñëw ci moom ne ko man daal li ma bëgg mooy nga ñaanal ma Yàlla ma aji Makka. Cheikh Omar ne ko incha Allah di nga aji Makka. Mu daal di ne ko ñaanal ma ma am ay doom, ndax oo ma njaboot. Cheikh Omar ne ko incha Allah da nga am ay doom yu tedd te ñoom ñëpp dinañ aji Makka, waaye nag maa ngi lay sant lenn, ubbil sa buntu kër pour way tumuranke yi. Sa buntu kër daal buñ ko tëj guddi, buñ ko tëj bëccëg, fu gan ñëwee na dugg, te bu ñëwee na ngeen ko yaatal, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jox ko mu tëdd, jox ko mu sangu, bu tilimee sax ngeen fóotal ko. Du sekk wul Muxdaat nangu ndigal loolu ko Cheikh Omarul Fuuti yi jox. Ginnaaw gi Yàlla may ko ñeenti doom yu góor, maanaam Ibnu Muqdaat laay wax, Ibnu Muqdaat Yàlla may ko ñeenti doom yu góor, kenn ki mooy Dut Sekk, ki ci des di Aynina Sekk, ki ci des di Abdullahi Sekk, ki ci des di Suleymaan Sekk. Ñii di doomi wul du Ibnu Muqdaat mu mag nga xam ne mooy bàyyi Dut Sekk wul Muqdaat. Kon ñaan nga nangu na, ñoom ñëppit ñu nekk boroomi xam-xam yu tedd, ñoom ñëppit ñu daldi aji Makka. Seen kër itam nekk kër gu naat, nga xam ne xéewal ya bari na fa, du ñu tëj seen buntu kër, du guddi du bëccëg. Gannaaw gi nag ci la ko waa Saint-Louis ne daal ñun suñ dëkk bi loo ci xam, mu ne dëkk bu toll nii war naa am jumaa, ñu fay julli jumaa. Lu jëkk loolu kenn daaw fa julli jumaa. Ñu ne ko nag
Bu ma dee 30 minutes dafay dagg, moo tax ma doon la signalé.
Waaw.
Bismillah.